Ñu gis lu mel nii.
Ak âge bi quoi.
Waa Jamra léegi ñu génn wax plainte.
Lii nag moom jarul pen, nañ ko waxtaan ak moom.
Sama Pape Matar ak léegi mu plainte.
Waaw.
Non, defal ndànk, lii moom jarul pen, na ko waxtaan ak moom.
Pa Matar nag des fois day gëj a feeñ de, moo tax buñ ko may.
Day gëj a feeñ, moo tax day bëgg di plainte ak conférence de presse.
Léegi mu plainte.
Fii nii moom boo bëggee dëgg-dëgg sol na dara ji.
Ah mais lii moom dafa ëpp moom vraiment. Góor gi moom xaw ma ku ko digal lii rek, mais lu mu ko def moom rafetul wax dëgg Yàlla.
C'est trop ak tamit yi astuce yi sax, pas xeesal kese, mais astuce yi quoi. jaaro bu gudd, Nangam.
Mais waa yim ci boole.
Couleur yi.
couleur yi, xam nga kubu kii bi, kubu baat bi.
Jaaro bi couleur bi ba ci façon tubéy bi mu sol ba pare. Góor gi Njaay dañ ko xameewul.
Bi.
Góor gi Njaay dañ ko xameewul sax ak façon colin gii.
Kubu baat bi. Oui, miinuñu ko ci. Li bu ko defoon 10 ans coow li jeex na.
Xam nga bu doon lii yàgg na ko xam 10 ans avant.
Waaw.
Kon heure bi kenn du ci wax.
Coow day jeex, Dëgg la.
Waaye lii fu mu toll nii ñoom ay ñoom Sidi Diop ak Wally ñoo war a def sol yii sax
Ah oui, vraiment.
Moom génération ñoom xanaa Ndeer la, ah, génération ñoom Ndeer, Youssou Ndour.
ñi di ci wax. Waaw. Waaw, yooyu la de, wala Youssou Ndour sax, parce que magul Ndeer sax.
Non, Youssou moo ko mag, mooy génération boobu ah Ndeer.
Waaw, génération boobu la, mais rafetul daal wax dëgg Yàlla.
D'accord. On termine avec Mame Ndiaye Savon qui continue en tout cas chaque jour moom aussi di gën di imposer Fou. Maintenant kenn xamatul ndax relation la bu ñuy nëbbu boo xamante ne bii maintenant léegi tey Mame Ndiaye dafa ragal wax Sénégalais yi day génn ak Fou wala daf ko nopp ou pas. En tout cas gis nañ ko ces temps yi commencé ne bu fekkoon ne dafa ragal, mi ngi commencé di ñeme maintenant di imposer Fou. On l'a vu keroog ci benn cérémonie, gis nga ni ñu couplé ànd ñoom ñaar. Donc gis naa ko sax ci benn interview, façon xaw ma dëgg la ou pas, muy wax ne bon maintenant.
Xale dafa xew de.
Damay assumer maa tey. Donc je sais pas ak mook Fou bon fan la ñu jëm, mais nit ñi dafay mel ni rumeur yi ñuy wax bu yàggee dina nekk dëgg wala boog maam ak Fou lan moo xew.
Xale dafa xew.
Ni ko ma ne la xale dafa xew.
Waaw loolu de.
Xam nga nit ki moom loo mënta nëbb, lu mënul te nëbb rek du yàgg. Te maam moom ku ne xam ne lantinoor la, du tee diw.
Dëgg la.
Même buñ fi doon wax naan ay Fou nangam, Fou nangam wala dara, am na leen loo xam ne boo xoolee rek da ngay xam ñaar ñu bëggante. Xam nga Bijou nee na dafa bëgg ay xale yoo xam ne dañ koy kii ni ko xale bi di def ak yooyu. Te maam da nga koy xool jour bi mu taxawee. Xam nga defoon nañ fi plateau, ma ne la ñoom ñaar dañuy génn te bientôt dañuy marié. Xam nga fii laa ko waxee woon.
Waaw.
Ba mu waxee beneen geste mu defaat ko, man damaa mën a topp nit. Beneen geste bu mu defaat ko jour bi muy wan ne diw daf maa dóor, da ngay xam ne li mu doon def noonu amour la doon yëg. Xoolal foo ni ma duuree, dañoo xeex ma saag ko ndey. Da ngay xam ne fii mbëggeel moo fi ne.
Mais sa employé sañu la dóor.
Sa employé sañ na la dóor.
Sañu la
Même loo xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, di ko yónni wala dara, ngeen nekk ay xarit wala dara. Man am naa xale boo xam ne sama livreur la, moom laa yónni lépp, mooy déposer xaalis banque ak yépp, mais du sigi sax xool ma.
Dóor du Ah ouais.
Bañ na ko ba Tata Ngoné sax la may wax, du sigi sax xool ma. Barki Seydina Mouhamed.
Léegi yow kii dem ba lay dóor.
Léegi ki dem ba lay dóor.
Waaw.
Ngeen ànd bu lay dawalal, ngeen di toog naan diw fi ma ko teg lu ne laa koy def, nga war a xam ne nga war a xam ne nag tubaarkàlla macha Allah du ma du yoro nag waaye cëppalee la. Maam Ndiaye Fou nañ génne seen bëggeel rek wane ko mu neex. 24 décembre wax na ko, 31 décembre am na luy xew. Dañoo nobante ba mu neex te nañu sëy mu neex. Moo gën.
Nga gën de benn yoon.
Parce que boo xoolee ñoom ñaar du ñuy réagir, xoolal li ku sañse def beige mu def beige ah.
Non mais sentiment, en fait sentiment moo gaaw quoi.
Non, sentiment déedéet, sentiment moo gaaw nga yaakaar ne sentiment bi ci fan yi nii rek la.
Dafa yàgg.
Ah damay mag. Ah damay mag. Baax na. Waaw, duñ leen di ñaanal daal, bu dee mbëggeel dafa nekk seen diggante mu leer, nañ ci jóg taxaw. Def ko nu mu gën a gaawee, ñu sëy moo gën, parce que Maam Ndiaye divorcé na, ñëpp xam nañ ni divorcé na, te Fou xale la te bëgg na ko te nangul na ko, te ñoom ñaar dañoo yàgg duñu tey.
Am na benn vidéo bu ma mës a seetaan, Fou ak Mame Ndiaye ñu nekk ci benn hôtel. Fou, Mame Ndiaye di ko wax naan ko Fou xaw ma lan sa gel yi ñoo lay bind nangam nangam, commencé genre commencé mel ni luy fiir naan ko Fou hee man su ma la bàyyee. Vidéo boo xam ne tellement Mame Ndiaye xam nga dafay fësal carrément naan ko su ma la bàyyee Fou, su ma demee ba bàyyi la, di nga xam ne lépp dëggal, juste que Fou ngi yor téléphone am di am ñu muy waxal.
Lañ leen di maye
Vidéo boobu man bi mu génnee dama ne non, peut-être ñii y a quelque chose en fait.
Bon, man moom li ma ciy wax moom mooy li gën a noppale la Maam Ndiaye Savon defut. Mooy lii Bijou def. Noppale na, am na personnel.
Ut sa xale.
Non, c'est-à-dire Bijou li mu def nii moo gën carrément ñu naan gis seen nañ ko ci hôtel bële, fa leen ko génnee 6 heures du matin. Dubaï ak nangam. Bijou a les moyens. Bijou gën a xam Maam Ndiaye dëkk bi fuuf. Ak bërëb yu baax yi, mais lii mooy dëgg. Fii wax ji benn wax la, xaaj ndënd ak semiñ la, benn wax la. Bijou lan la?
Ab xale ko takk, jeex na, ban ci pare lañ ci pare, doo gaaw a déggaat sax yeneen ak yeneen. Mais Mame Ndiaye, affaire nag Bamba, dama lay wax benn yoon laa koy wax nag Bamba, c'est-à-dire li la jaral sa yaay, say sœur, say nangam. Sondage dafa am ci relation, sonde nit ki nangam nangam, li ko jaral maam nekk, c'est comme li naan les larmes sont indécelables à la plume. Booy bind lettre, mënoo bind ay rongoñ, mënu ci nekk, da nga koy wax mais mënu ci nekk. C'est que Mame Ndiaye, c'est quelque chose boo xam li muy ñàkk ñàkk teggin du la wax qu'est-ce qui se passe. Sondage dafa am ci relation. Des fois nit dund ak yow loo xam ne carrément maanaam boo amul sago dëgg da lay tàqale keneen ku dul sa ndey ak sa baay. Damaa ber loolu. Donc fi mu toll nii maanaam day gën a yokk xar mi karaw. Am na les moyens. Adduna li ñuy wax nii maanaam dafa gënoon a yomb ñu ne Mame Ndiaye Savon jaamu na Yàlla moo xale bi. Am na loo xam ne kenn du ko ci yedd. Diw daa bëgg jabaram bay jooy, ku ci yedd nit. Diw daa bëgg jëkkëram bay jooy, ku ci yedd nit. Mais lii la ñuy yeddee nit, mooy lii muy def nii moo xale bii. Xam nga dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw, te tamit jigéen ñi fi ne nii ñu ngi leen di tooñ. Des fois jigéen toog xolam jeex, du jarati dara ndax li moroomu jigéenam di def. Yàlla mënu la may teraanga yi mu la war a may, ngay xëy di lekk li nga bëgg, nga sësoog benn xale, tu montres benn chambre boo xam ne yéen a koy bokk, tu nous parles que ne carrément jël ñaari chambre dafa nangam, mel ni yow tu parles à des canards sauvages, te ñun ñu dox doxati naaw dox xam bu ci gën a neex. Mame Ndiaye Savon na bàyyi Sénégalais yi muy lëre. En fin de compte, su bëggee xale bi na sëy ak moom. Gën ta xam bisu dëkk bi, gën ko populaire, gën ko xam fu baax.
Mais peut-être day déglu nit ñi.
Dubaï Waaw, parce que instant yi, parce que boo xoolee keroog vidéo bi mu def, da ngay xam ne sondage la.
Day déglu nit ñi ba pare day Sondage.
Day xool après ci commentaire yi lu ñuy wax.
Loolu mooy erreur.
Waaw, dañ naan ndax nit ñi Nangu nañ wala nanguñu, mais moom magum jëmm la.
erreur la.
Bu demee ba bëgganteeg parce que benn def na fi loo xam ne sénégalais yëpp ŋàññi nañ ko, parce que dem nañ ba Dubaï.
Merci. Merci.
Maa ngi koy rappelé bi muy wax naan ñoo bokk néeg.
Dëgg la.
Kii day tëdd fii, kii day tëdd fële.
Ñoo bokk néeg.
Man am na foo xam ne muy toll man sama rakk bu am bu am 10 ans du ma bokk ak moom néeg.
Oui. Am sa kër am sa kër am sa kër jox ko Appartement fi gën a baax, sam toilette yi gën a baax. Ne man toilette bu ruq bi arrangé na ma. C'est-à-dire c'est des choses yoo xam ne lecture la quoi. Tu fais la lecture, tu sais que ne carrément ñu ngi lay fooyee.
Këram la dëkk.
Kase.
Non mais bien, mais li explication bi laa gis sur TikTok.
Man de sama rakk bu am 10 ans laa la wax, duma bokk ak moom nekk. Kon ko yegg nañ ba foofu, xaw ma amour bu leen dab la, xaw ma bu yàgg la, te amour gi may gis xam naa ne du amouru tey la. Toogoon nañ fi ma wax la ko, nee naa la ñaar ñii am naa lu ñu sekk, tëdd nañ sëy.
Non, sondage dafa am, du bàyyi xale bi moom.
Waaw, loolu la.
Nañ gaaw jëndi guro.
Mais c'est que Sénégalais yi aussi dañuy soof, day sonde.
Waaw, gis nañu xool.
Nañ gaaw jëndi guro.
Léegi looloo tax nag mu teel a làmb ne mais maam am personne la, sëy na ba tas. Bu dee fa mu nekkoon bëggatul, ay yaayam toog ak waa këram, te chaque jour coow bi da ngay dégg na may na fuu. Xam nga ne koy may ay chaque jour nga may ko ay millions. May ko oto. Jëndal ko oto jox ko.
Ngoone bilaay.
Ci employé kese.
Bamba Bamba tey la ma musul dégg. Bilaay, sondage bi ma koy wax du Sénégalais yi. Ànd voyage, sondage da cee am. Xale bi li mu la jaral, li ngay ñàkk ñàkk teggin doo ko wax. C'est inexplicable. Ànd dem fu ne, sondage da cee am. Ñaata artiste, du ma tudd tur, ñaata artiste ñoo dem voyage, nga dégg leen diw ak diw ñu nga France, ba nu ñëwee marié na. Non, dañuy wax li am.
Da ngay dem sonde ji.
Waaw, damay parle de la manière la plus propre. C'est-à-dire Mame Ndiaye Savon du ba xale bi.
Mooy test, mooy test.
Ay waaye na kilifa yi gaaw jënd guro.
Non, dama du bàyyi xale bi, dama la koy wax. Elle a sondé te xam na carrément li ko neex moom gis na ko.
Sonde na xale bi.
Non, sondé na ko.
Nañ gaaw jëndi guro.
Bamba sondé nit mu jaral la dugg sa xol bi, moo waral carrément nday bu waxee nga ne déet. Mag bu waxee nga ne déet, sœur bu waxee nga ne déet, bàyyi sa xarit yëpp.
Ñëpp, parce que boo waxee toujours waa këram moom ak problème ak waa këram, dañ naan may na fu nangam. Parce que tey benn xam nga tey coow loolu ñëwaat na ci yaayam ba muy may fu oto. Man balaa maa may sama far oto wala sama jëkkër oto sax, damay may sama yaay.
Wala nga def ko ci suuf sax ba pare di ko fësal nga ciy boole.
Waaye may naa diw nangam, may naa ko 1 million, lu ne nga may ko ko ci liggéey, te fu dong nekk fa livreur, fu dong nekk fa employé. Kon employé bëri na.
Mais fu mu ngi livré ba tey.
Ah, fu sa jot naa talati naa.
Fu kay xanaa day biddanti léegi.
Talatu ko. Mais man daal lu ciy mënta doon daal, bu ñu bëggantee ba commencé, sénégalais da naan 31 am na luy xew ak 24 am na luy xew, nañu takkante. Bu ñu takkatee def ko seen xew, ñu marié wu, moo gën. Fii lu ne gis nañ ko fa. Joojo moom livreur am. Gis ngeen bi ñu demee ba bëggante waa te xale daa xew.
Te joojo livreur, joojo livreur am la.
Waa livreur am la. Gis nga ko tey dem nañu tey ba Yàlla defal leen relation seen diggante, ñu sëy ko nag ci sëy bu rafet, te daawoo dégg joor di wax, joojo di wax. Maam Ndiaye nag ku ne xam ne la làmmiñ la woddoo. Boo lomee boo woddoo làmmiñ nag, boo noppee rafle te lantinoor la du tee diw. Nii lay jékki-jékki live benn bis na ko rajax ne maag fu nangam nangam day mooy jékki-jékki woo sénégalais yi suñ ci gaawul sëy ne xaam expliqué leen ne ko rajax na wax ko sénégalais. Kon nag balaa caar nit ñi dofuñu.
Dégg nga, mbëggeel ci boppam moo mën a wax, l'amour ça parle. Gis nga ñaar ñu bëggante fu ñuy mënta nekk, boo ko xoolee da nga koy xam. Mais boo xoolee Mame Ndiaye keroog ba ko fu dóoree, bu weexee naan ay fii xool ni ma dóoree te dóoru employé kase. Mame Ndiaye bu doon sekkuñu woon dara, barke Nabil Moustapha, dóor baag plainte baag yoonu cyber benn lay doon.
Wax dëgg Yàlla.
Balaa xoolal sama loxo bi ndax dóor yooyu dóoru joie la ci àndal. Xol bi dafa sedd. Mooy li ma lay wax ne yow koo bëgg dëgg, boo nee am na ñu naan góor ma saagaa ndey, ma saag nangamtaan ndey, waaye ki nga bëgg dëgg bu la neex tey ma ñëw nangamtaan sa ndey, sa xol bi day mel ne glace.
Walaay dëgg la de.
Day neex.
Wallaay dëgg.
Bu la defee lu vulgaire, da ngay kontaan. Bu la defee dara, da ngay agité yow, da ngay kontaan.
Ak lu mu
Waaw, ak nu muy mënta doon, koo bëgg bu la ko waxee, koo gis mu saaga la ndey wala mu dóor la, nga mer porté woo ko plainte, daa fekk mbëggee la fa nekk.
Walaay dëgg la.
Maa la ko wax. Waaye xale bu ndaw bu la xaa ma ñëw nangam daan sa ndey, sa xol bi day mel na saaga. Kuy dem toog ba di ko nettali rek, saaga baal neex. Bu la neexul doo ko nettali.
Dëgg la.
Ku la saaga te neexul da nga naan ko pat. Waaye nii la ma wax. Waaye boo gisee maam na mu tàllee loxoom na xool sama fii fi mu ruucee, taalal ko live, liveal ko, nga xam ne fii ah baax na.
Kii am na Non, am nga expérience.
Man de damay mag.
Non, dëgg la.
Dama am expérience.
Dëgg la.
Ah, mais
Yow tamit, yow man ngay wax la, man ngay man may conseil couple, am expérience. Voyante, conseil couple.
Coach de vie en plus.
Waaw.
Non, li mu wax kay kenn du ko dindi.
Coach de vie.
Déggu li ma la wax, boo xoolee na mu koy waxee rek, xam nga ne saaga boobu ak dóor kon fu dootu fa taxoon di naan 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 ma ngi jàll. Xol ba sedd dafa neex. Yow koo bëgg bu la saagaa ndey, sa xol bi day mel na galaas. Bu la talaataa nga gën a kontaan, waaye bëggoo ko, noboo ko.
Gis nga
mu saaga la wala mu talaata la. Tey nga àllarba ko ba dalee alxames.
di wax nii. Gis nga diggante ñaari nit, muy góor di jigéen, di nga def lecture.
Tu parles d'expérience personnelle ou bien?
Expérience laay wax.
De manière générale quoi, de manière générale.
D'une manière générale.
Xale may xale bi tënk nañu.
Di nga gis ñaari nit. Nga def lecture. Des fois nga gis ku góor ki jékki-jékki sax saaga ko jigéen ki, xamoo lu ñu seqaan wala ñu dund kenn ki mu am nu mu waxee ak moom. Mais aussitôt bu fekkee nit nga, da ngay xam ni fii y a quelque chose.
Loolu tubaab naan y a des regards qui ne trompent pas.
Waaw, da ngay xam ni fii y a quelque chose, parce que li tax nit osé wax, kii osé wax ak nit ci ton bi, c'est parce qu'il y a quelque chose. Loolu nag dafay fekk jiwaat li kii di wax que ni des fois ñu saaga la saaga boo xamante ni day neex ci yow. Noonu lay demee.
Dëgg la.
Ba ci góor, des fois am na ci góor ñoo xamante ni jigéen saaga leen sax da leen di neex.
Ça dépend rek.
Ça dépend.
Waaw.
Noonu la demee.
C'est une expérience de manière générale.
Alors ñu ngi bëggee ñi seetaan émission bi yëpp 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 yëpp.
Yàgg na de.
Ah franchement, donc Ami Ndiaye Diatta, ñu ngi lay bëggee, merci beaucoup la présidente. Donc ñu ngi bëggee itam suñu yaay Feeling Dakar, Awa Mboup. Donc.